Ci kaso bi am ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan, mais ndax nit dinañ teg paaka ci putam ba pare woo ko ni ko kaañ waxtaan, kooku noonu est-ce que dina am xemmeñteef wala dina am xel mu dal pour mën a waxtaan?
Waaw Khalifa, xaaji dafa jàngat jàngat bu am solo. Nga baal ma rek, Modou Gueye. Dañoo dëkkandoo woon ca ginnaaw raay. Ñu koy jaale di mastawu ñi nga xam ni démb demoon nañ Touba, biñ ko dencee ñaanalaale nañ ko, di jaale waa ginnaaw raay gépp. Khalifa, nit teg paaka ci sa put ba pare ni la kaa ñu waxtaan. Boobu président de la République Macky Sall bi muy woote dialogue bu njëkk ba, mën na ni parti politique yi la woo, mais bii hélas junj na ko léegi, amul affaire ak benn parti politique. Peuple Sénégal la ñu laal seen li nga xam ne mooy calendrier républicain. Ñoom ñu bëgg a dem ci ay élection, ñu dàq élection yi. Peuple boobu moo révolté wu, jóg taxaw ni kat ay la yéwén, dama bëgg ngeen respectel ma sama calendrier républicain. Kon du benn politicien boo xam ne tey bu parti politique yépp toogi woon, peuple bi, askan wi dinañ jóg waxal seen bopp li ñu bëgg, ñu respecté leen ko. Kon bu dialogue di am, dafa wala dialogue ak peuple bi. Nan lay dialoguer ak peuple bi nag? Déglu li askan wi bëgg, mooy seen doom yi ci kaso yi ñu teggi leen loxo ci lu àndul ak benn condition. Beneen bi ci desit mooy leader politique yi ci part yi ci kaso bi tey, ñu teg leen loxo ci loo xam ne nii yoon moo leen ko mayoon, ñu bàyyi leen ñu génn. Su boobaa boo wootee dialogue, dina mën na ni dialogue bi dialogue bu sincère lay doon, xëy na am bëgg nga jàmm. Mais nag n'empêche que Khalifa, ak li ñu toll fii yépp nag, am na ci kàddu yi nga xam ne El Hadj junj na ko, président de la République lii mu yëkkati, ku mu tiitalul, damay jàpp ni kàddu yu mat a bàyyi xel la. Te it wax ko ba pare ànd ak sérénité ak dal, te keneen ku ko waxoon doo laal suuf, parce que dina la laaj enquête la, renseignement yi topp la ba xam li nga wax nii lan mooy indi preuve boobu, ndax dafa soxal kaaraangeeg réew mi. Loolu nag ñun soxla wuñ ko. Li ñu soxla mooy moom bi muy xeex 2012 2011 ak président Abdoulaye Wade, askan wi yépp dañoo taxaw def face ni président Abdoulaye Wade soxla wuñu lii, lii lañ bëgg. Tabb ko, tànn ko, jox ko réew mi ci démocratie. Kon bu demee ba war a génnaat, dafa war a jaaraat ci voie démocratie. Woote dialogue ak ñàkk a woote dialogue ak moom, bu respecté woon calendrier républicain bi d'abord, lépp bàyyi candidat yi ñu validé ñu dem élection, candidat yi ñu invalidé ñu dem uti jiwaat déwén, allié ji ku leen neex, suñu mënul allié ñu toog neutre. Bu loolu amoon, réew mi dana dem ci dal, ñu dem ci ay élection, que le meilleur gagne, peuple bi xam ne moom noyyiwaat na ci wàllu démocratie. Bu loolu amul nag, fu réew mi ëllëg àgg moom la jàpp ni ñi nga xam ne tey ñoom lañ ko dénk ñooy am responsabilité bi nga xamante ni moo yóbbu réew mi ci foofu. Beneen bi si desit mooy woote dialogue bi, li ci doon gën a gaaw pour askan wi dégg la, déglu la, enquête yu leer am ci ñi faat bakkanu doomu aadama yi faatu de 2021 jusqu'à présent, ñu am mu am ay sanctions yu leer yoo xam ne nii bakkan kenn du ko jënd, bakkan kenn mënu ko fay, mais mu doon exemple pour xam ni force de l'ordre dafa war a indi ordre mais warul indi désordre. Te kiy manifester ak xam ak yelleefam la mu manifester. Te moyens yi ñuy teg pour interdit manifestation, mooy yu ko gën a tuuti, buñ ko encadré woon ñiy manifester, Khalifa, danañ doxal seen manifestation, génne li leen naqari, exprimer wu ko, te kenn du coow du jib. Mais pourquoi interdiction bi? Pourquoi ñu koy interdit? Loolu moo tegul fenn ci wàllu démocratie. Dialogue bi nag président woote na ko, ñii dinañ wuy, ñii duñu wuy si. Dialogue bi Khalifa, li ci ëpp pas bi njëkk mu war ko mën a teg mooy jàpp datu élection yi, ñu continuer ko, mu bañ a nekk fa décembre bi mu ko jàpp. Bi ci desit, candidat yi ñu validé, ni candidat recalé yi di réclamer seen àq seen candidat yi ñu validé, ñu wàcc leen ñu dem battre seen campagne ak seeni état major, ñu dem ci ay élection. Soo wootee dialogue, su boobaa malees na la wuyu, nga ubbi ñi ci kaso yi, ubbi ay enquête, sanctionné ñi faat bakkan, ñu dem ñu continuer suñu démocratie ni mu nekkee woon.
Voilà, justement ci dialogue boobu la ñuy des ba tey.